Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
للمصطفى وجهت ما لغادا نفعا بلا مدرة فانقادا. للمصطفى وجهت ما لقادا نفعا بلا مدرة فانقادا. وهو سفي وهو سجاع بما لا سلمي والأوجاع. محمد صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. ما لا بلاء وما أمرادي وبردا تنقادني الأخراد. نبينا مطار خير الأنبياء عليه تسليم حبيب الربيع. قد له كليتي في العلن والسر وابلقاد ولني. Barke Sirafal.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, bokk jullit di, bokk taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, waaye bokk yi ni dégg, bu ngeen déggee sunu kàddu jox ci yu tembe, dégg xasaat yi am solo yooyu ngeen dégg, ngeen xam ni jotaat na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbacké yàgg ak wér, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Fallilu. Ñëw nag ci jàmbaar yi nga xam ni day kenn ci ñoom, muy kan? Sëriñ Saliou Nguer alxuraan, Sëriñ Saliou Nguer jaamu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou Nguer Saalum Saalum Bamba moo doon waat di woote waat. Lan lay woote waat? Bisum cant, bisum ngërëm, ku muy sant jàmbaar ja, borom dooka, borom ñaaroo, borom njurul, borom xelkoom, borom lagan, Sëriñ Saliou. Bi ma mu dee si waat nag muy kañ? Àllarba le 13 décembre, 29 ci la kàcci gàmma, mu koy woote fii ci këram ci Ndindi, ànd ko ki bokkam, ànd ko taalibe yi ak xarit yi. Loolu war a fas yéene yëkkati kàddu jëm ko ci bis boobu nga xam ni jàpp nañ ko sant ko Sëriñ Saliou Mbacké jàmbaar ja. Kàddu gu njëkk gi daanu ko jébbal Alxaaji Falilu Njaay communication, daanu leeral bis bi ak li ci xew. Geneen kàddu gi daan ko jox magum ko Sëriñ Saliou, muy kan? Sëñ Modou Sarr. Day woote ci mboolem magi taalibe yi ak daara yi ak dongo yi laxasaay jaaran ci daara Sëriñ Saliou Mbacké. Geneen kàddu gi daan ko jox Sëriñ Basiru Daraame, dina woote ci mboolem sëñ daara nekk bi Touba ak li ko wër. Geneen kàddu gi des ko jëmbal Sëriñ Modou Nguer, dina woote ci mboolem daara ji Sëriñ Saliou yor ci kër gi, ndeyi daara yi, baayi daara yi, maami daara yi, magi daara yi, soppe daara yi. Geneen kàddu gi daan ko jox Sëriñ Massamba Mané, dina woote ci mboolem organisation bi ci programme bi lan na maaxee ca baat ba ak bis ba ne programme. Sëñ Massamba Mané Baye Fall dana ko leeral. Geneen kàddu gi dañ ko jëbal Soxna Laala Sëy, dina woote ci mboolem kàddu jigéen ñi. Waañ wa ku woote bis cant ak ngërëm di nga rendi di nga benne su Saliou ko xam ne loola waral Soxna Laala Sëy dina woote ci kàddu mboolem jigéen ñëpp, du bàyyi kenn, du bàyyi fenn. Geneen kàddu gi dañ ko jëbal ki nga xam ni Olof Njaay ne ko lakk mburu tuur dëkk, kooku may kan? Sëñ Saliou Nguer Saloum Saloum Bamba ñoo jël kàddu wooteel boppam, woo ñëpp, bàyyul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Kon mu jëbal kàddu gi Alaaji Fallilu Njaay.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jëlee ci nuyoo ba ziyaar bi Cheikh Mawlana Cheikh Mamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan, gànn ko wér, ba mboolem naal yi mu naal fas ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci jàmm. Noonu yi la ñuy ziyaare Cheikh Abul Baraka, xalifa ak Cheikh Amadul Fadal, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Di ziyaare bunt kër njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak cheikh yi sëpp ak taalibe yëpp. Mbokki jullit yi, bu ngeen gisee jotaay bi muy jotaay boo xam ne la ko lal mooy ak jaamu Yàlla, muy kenn ci jaamu Yàlla yi, kenn ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Saliou Nguer, di feeñal ak cantam at mu jot ci sangam bu tedd ba Cheikh Saliou Mbacké, ngir ne Li ko sëñ defal ci xéewal ak teraanga lott na ci sant ko, mu woote ko dimbali ci cant googee. At mu jot mu di ko def, ren tolloog 15e édition bi. At mu jot nag ci mbaaxam ak ngëneelam ak bëggam lu yaatu dana ko yaatal, mu seetloo ko ay cër, ñii mu darajaay leen ko, ñii mu tuddee leen ko. Ren nag bis bi mi ngi ko tuddee Sëñ Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Amadou Fadl, mu am pas-pasu fàttali ko ci ak ñaanal ko ci suñu borom dolli ko ak leer. Mu darajaale ko nag nit ku baax, nit ku sell, ñu koy wax sëñ Madi Babé Darame, di mbokkam, di nit alxuraan, bokk ci njabootu borom Daarul Muxti. Waaye itam mu jël invité d'honneur bi jox ko ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Fadul Bousso ca Daarul Muxti, ngir mu taxawee bis bi, doon invité d'honneur ci bis bi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy Sëñ Saaliw cërale woon bis bi ci mbokk yu sell yooyu ak mbokk yu tedd yooyu. Mu ngi koy yëgal mbokk taalibe bi yëpp ak mbokki jullit yëpp. Bis bi nag, ni ma ko waxee rek, la ko lal mooy ak sant, sant Yàlla gannaaw bi nga xamee ne suñu borom lépp lu muy def da koy jaayale ci ab jaam, ndax xadis wax na ni man la yashkuru naas la yashkurullah. Ba mu seetloo ci boppam xéewal yoo xam ne suñu borom defal na ko jaare ko ci Cheikh Saliou Mbacké, mu lottu ci cant googu, tax mu ngi nañ ma jàppale ci cant googu. Kon loolu rek mooy cëslaay bis yi, mooy kii bis bi. Bis bi nag des na ko waajal ci alxuraan ak xasaayit, ni nga xamante si nii kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu rek ngay waajale, ndax Sëñ Tuubaa daraam génn alxuraan ak xasaayit. Tax na mu tobbi aw sasu rëy rëy ci alxuraanu karim, mu bëgg 313, 300 kaamil alxuraan ak 13 ci bis bi. Bëgg na it xasida rabbi maa yastaxul, ndax ku xam Sëñ Saaliw xam rabbi maa yastaxul, xasidaam la woon. Bëgg na ci lim wakaan xaqan, bëgg na ci jaalibatu maraaxib ak mafaatihul bishri ak mawaahibun naafi ak sinidi Yàllaahu ak tawbatu nasuux ak astaghfirullah al azim ak taysirul asir, lu ci ne 1446 bëgg na ko ci ay lim. Tëjee ko nuru daariñ limu 66, 66. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéenee ngatnoo bis bi ci ay alxuraan ak ci xasaayit. Lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko suñu boobu nangu te sotti ko ci Cheikh Saliou Mbacké ak Seydou Samad Mbacké moom Cheikh Abdou Fadal ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ñaan suñu boobu àggal ñu bis bi ak jàmm, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Wa ma tawfiqi illa billah. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. La hawla wala quwwata illa billah. Ngi nuyu mbooloo mi yëpp te di leen sant. Sëñ Gora, ñu ngi lay nuyu ak sa équipe bi nga àndal yëpp. Ni nga tàmbalee leer na, mënees na koo dégg. Daanaka loolu dong doyoon na ci nopp kuy taatan ak kuy dégg ak ku bëgg a dégg. Ñu ngi nuyu ñëpp di wax rek lan daan wax. Mag nag moom fekkee ko ci boole. Kon nun du gudd, dañuy tàmbalee ci Sëriñ Saliou Nguer mii. Kooku mu bëgg lool te fonk ko, dafa bari lu mu ko niru, muy pas-pas. Pas-pas la am ak bëgg sëriñ bi. Sëriñ Saliou nag da di gone yi mooy seenum Sëñ Tuubaa, ndax moom la ñu mujj gis ci doomu Sëñ Tuubaa. Kon moom la gone yi xam, moom la gone yi xam. Moom Sëñ Saliou Nguer mii boole na Sëñ Saliou, Sëñ Fallu, Cheikh Ibra, njabootu Sëñ Tuubaa gépp la bëgg. Waaye nag Sëñ Saliou la tombeel, xam ko, miin ko, te Sëñ Fallu noonu muy ub làmb ji. Muy ub làmb ji mooy moo fi dàq liggéey te moo fi mujj, ndax noonu moom lañ doon liggéeyal ni nga waxoon, di konko di cëpp 52, 53, 54, 57, boobu dañuy cëpp ak konko, loola boobu yàgg na. Moom mi itam cantam gi li may dafa niru sëñ bi, tàmbale woon na ko ci ay kilo yàpp ba mujj ay bëy, ba mujj ay xar, ba mujj ay nag ak gëléem. Loolu niru na ko sëriñ bi ci tàmbaleem, ndax sëñ bi ci tàmbaleem su mbooloo masaa dikk nuyu ko, kenn ku ne mu jaar sa sant. Ka yow de Mbàkke doo fàtte kenn, mu ne ah kay, damaa bëri léegul rek, su ma bari dinaa fàtte. Waaye sëñ Saliou mi defe naa ne dana ñëw am ñi cant gi ñoo xam ñii bu ñu ko joxee sant du leen xam, te njëlbéen bi ku ko jox loxo mu jaar saw sant. Kon loolu nu tàmbalee ko ci digganteem ak sëriñ Saliou ak ñi mu àndal di liggéey, ak ndeyam ji nga xam ne lii lu xew mooma, Ndax kat ku liggéeyul du añ. Ndeyam dafa liggéey mu gont, ndeyam dafa liggéey mu gont. Ndeyam muñ na, yaatu na, te itam xam na li ko war ca kam àndaloon ba mu am lii tey. Kon pas-pas boobu moo waral lii. Dañu wax na ni wa rubbama uri fàtta mu waxaraa maa xaba aman xabluhu wasra. Bari war na lu réeroon mag ña, ndaw ñi di ko for ko. Noonu nag li réeroon lépp lépp gone yi for nañ ko, benn ci moom mii. Waaw, benn ci moom mii. Mujj juddu fa tallu xat yab doo amaamal wabli wal fadlu li waabili laali tali. Sëmb suy day mooy jiitu, waaye bu doon moom kenn du baxaw, kenn du déqi, waamee ca topp. Kon ñi mujj dikk mel na ñun ñoo nu ëpp pas-pas ci liggéey. Cant gi nag moom xam ngeen ko, miin ngeen ko, yàgg ngeen koo dégg ci pas-pasam ak ci bëggam ak ñi ko encadré. Ndax kat kenn mënul dara, dafa am ñu mu àndal, ay rakam ak i bokkam, ñu jàppale ko, bokk pas-pas ak moom, bokk bëgg-bëgg ak moom. Loolu moo waral cant gi mel nii di màgg. La sëñ Mansour daan wax dafa ala dawme, waaye cant gu ren gii moom defe naa dina ala dawme, ndax pas-pas bi ñu ko jëlee ak fabo gi ñu ko faboo ak cawar gi ñu ko cawar, defe naa bu ñu ci àggee jàmm des na gis leneen loo xam ne lii dana wuteeg lu njëkk la. Lu mujjee dikk nag mooy gën ci mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa tànki kanam rek la am, amu tànki ginnaaw. Ci loolu daal li sëñ góor waxoon ni kii woote bu wootee daanaka lépp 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 wax na ko. Kon nun li nu dese daal mooy ñaan ak gërëm ak cant, ngeen yàgg koo def, ñu yàgg koo fekke, lépp di barke, lépp di barke, dara bañ cee neen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Auzu billahi inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Wajal jami harakati laka wa zakanaati taxatan bi fadlika wajal hayaati wa mamaati fi sunan wa fardi wal mandubi sirran wa alan. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaare te di jéggulu bu baax a baax a baax a baax, te di jéggal ñëpp, di am kontaante bu baax a baax a baax ci bis bi nga xam ne moom lañ daan def te Serigne Saliou Nguer doon ko def bañ yegg siwaat si nii. Yàlla defal ñu tawféex ñu fekkee ko, mën ci jëlaat kàddu, ndax it sant Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax daaw ci heure bii am na ay jëmm yoo xam ne àndoon nañ ko ñoom te nekkatuñ fi. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yokk seenu njëggal ak seenu yërmande, barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ñoo am ay kàddu yoo xam ne dañ ko bëgg a jàllale ci ñi nga xam ne moom la ñu woo ci bis bi. Sëñ daara yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi di jàngale alxuraan, ñu ngi leen di woo ci bis bii. Ñoo xam ne bis bii nag ñoom ñëpp ko bokk, li sëñ Fallou Ndiaye waxoon rek, maanaam bis moom ku koy woote la ci jiitu mooy jàng alxuraan ak xasida. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Sëñ daara yi, mboolem sëñ daara yi rek, ne kenn ku ne na jàpp ne bis bi ab bisama. Ñu ci sëñ daara yi ñu ngi ci jiital sëñ Ousmane Cissé Sam ak sëriñ Jili Cissé moom it sa Janatul Maxwa, ak sëñ Alaaji Sakho, ak sëñ Massamba Cissé, ak sëriñ Daara Ndiaye, ak sëñ Mohamed Gass, ak sëriñ Maam Thierno Dramé, ak sëñ Bassirou Dramé sa Daaru Saw, ak sëñ Xaadim Dramé moom Baye Modou Fatou, ak sëñ Modou Bousso moom it Baye Modou Fatou, ak sëñ Makhtar Dramé Daaru Saw, ak sëñ Makhtar Dramé moom it Touba Ndiarème. Ñu ngi ci woo it sëñ Makhtar Dramé moom it Sam marché ba tas, ak sëñ Moustapha Bousso ñu ngi koy woo moom it. Ñu ngi woo it sëñ Jili Mbacke Diosi ak mboolem waa kër sëñ Mbacke Diosi yi, ak sëñ Modou Mahmoud Dramé moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, ak sëriñ Jili Silla moom it ñu ngi koy woo, ak sëñ Goro Ndour, ak waa Rabitul bu Touba Ndindi ci njiitalu sëriñ Nazir Ndiaye ak sëriñ Omar Cissé. Ñu ngi ciy woo it sëñ Daara Dramé moom it sa Touba Njaarim, di woo sëñ Modou Dramé moom it sa Touba Njaarim, di woo mboolem sëriñ Daara yi ak sëñ Xaadim Dramé it moom it sa Daaru Saw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Ñuy jéggalu nag te képp koo xam ne bépp sëñ daara boo xam ne waroon nañu tudd sa tur te déggoo ko, ñoo xam ne yow lañ jiital, ndax xam ne waxit nekk na loo xam ne lu métti métti la, waaye buñ sañoon daal kenn ku ne dañ tudd sa tur. In uridu ila islam matasatu ma tawfiqi illa billah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Alhamdulillahi karimi silminan ala istiqaali bi furoodi wa sunnan sakartuhu li annahu qad saaqani li watani bi nafa maaqani. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, Bu ngeen déggee suñu kàddu, ngeen xam ne comme ni ko mbokk taalibe yi waxee, xeexoo bu mag la ñuy waajal di sant Serigne Saliou, ki koy amal di Serigne Saliou Nguer Saalum Saalum si Ahmadou Bamba. Loolu waral nag muy woo mboolem mbokki Saalum Saalum mi ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu rek, na nga jàpp ne woote baa ngi noonu, mooy ndaw lu yegg si ci yow. Woote bi nag ñu ngi ciy jiite suñu xalifa Serigne Moussa Nguer Passy, di suñu waajur, di suñu lépp. Ñu ngi koy jiite ci woote bi ak mboolem ay rakkam ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Ay Serigne Ablaye Nguer Kër Samba Xoja ak Baye Madi Nguer Ndofane ak mboolem seen rakk rek, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo ci bis bi Serigne Modou Nguer Wakkaana, nga xam ne moom suñu xalifa la, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Di woo it Serigne Modou Nguer Cànda ak mboolem ay rakkam, ñu ngi leen woo ci bis bi. Di woo Serigne Moustapha Nguer Passy ak mboolem ay rakkam, Serigne Ablaye Nguer Dakar ak Serigne Baye Mbaye Nguer Dakar ak mboolem seen rakk rek, ñu ngi leen woo ci bis bi. Di woo it waa Kër Samba Xoja yi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, jiital ko ci Serigne Ablaye Nguer Kër Samba Xoja, moom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax, ak Serigne Modou Nguer Kër Samba Xoja ak mboolem seen rakk rek, ñu ngi leen woo ci bis bi. Di woo Serigne Modou Sine Jaagaan, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax, ak Serigne Modou ak Serigne Moustapha Cissé, Serigne Moustapha Cissé moom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax. Di woo Serigne Moustapha Nguer bu baax ci bis bi ak Serigne Mbaye Cissé Thianda Cissé, Serigne Keba Cissé Thianda Cissé, ñu ngi koy woo ci bis bi ak mboolem ay rakkam. Serigne Moustapha Cissé monsieur le maire Jaagaan, moom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax ak mboolem waa Jaagaan gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Serigne Modou Nguer Fass, ñu ngi koy woo mboolem ak rak ay ak rakkam. Serigne Pape Nguer Dakar, Serigne Abdou Nguer, Serigne Abdou Guèye Dakar, Serigne Abdoulaye Nguer Dakar, Baye Mbaye Nguer Dakar, Baye Madi Nguer Farafeñe, ñu ngi koy woo moom ak mboolem ay rakkam. Serigne Dame Nguer Safoor Farafeñe, moom it ñu ngi koy woo ak mboolem ay rakkam. Serigne Lamine Silla ak mboolem ay rakkam ak mboolem waa Cillig yëpp, ñu ngi leen woo ci bis bi. Serigne Pape Cissé Passy, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Serigne Moustapha Ndiaye Farafeñe, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi ak mboolem waa Farafeñe gi yëpp ak ay rakkam. Baye Madi Cissé Kër Mbangu, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Bàyyiwuñu kenn, képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, jàppal ne mooy ndaw li nga xam ne moom la Serigne Saliou yebal ci yow, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Di wooy suñ mbokki soxna yi, soxna Waalo Sëy moom Serigne Jaaja Mbenga, moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi, ak soxna Faati Fall Ndindi, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Soxna Mbayta Sekk, ñu ngi koy woo ci bis bi moom it bu baax a baax, ak soxna Diop Faati, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Soxna Aji Faaba Ñang, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax, ak soxna Waalo Diop, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, ak soxna Maawa Njaay, ak soxna Anta Siise, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, ak mboolem soxna yi nekk ci gox bi di dégg suñu kàddu. Mboolem soxna yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen woo ci bis bi. Di wooy ñi nga xam ne ñooy dongoy daara yi Serigne Saliou Nguer, muy dong yi nga xam ne mos nañoo jaar ci daara ji, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fuñ mën a bayakoo ak fuñ mën a noon, fuñ mën a nekk rek, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di xaar seenu taxawaay bu baax a baax, ndax ñoom ñooy kenu bis bi, muy dong yi nga xam ne ñoom la Serigne Saliou doon jàngal ci daara ji. Ak fuñ mën a nekk rek, na ngeen bàyyi xel ne bis bi seenu bis la. Serigne Saliou mu ngi leen di si woo, di woo mboolem koo xam ne it nee na mos na laa lebal, boo koy fay na nga ko fay ci bis bi, ku koy lebal it na nga ko lebal ci bis bi, ndax amul lu dul bis bi, amul lu ko gën a kaweel bis bi. Kon mu ngi woo ñëpp, ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi siyaar mbokk taalibe yi, di siyaar mbokk jullit yi, di siyaar am di jàmm yi, di siyaar képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak tawféex ak salaam ak xéwal. Dem mbégte ak kontaan bu baax teewee jotaay bi nga xam ne mooy bésub cant, cantu kan di Serigne Saliou Nguer, di 15e édition. Oote waat ko, ñaan suñu borom mi nga xam ne moom rek moo waral lii, suñu borom dafa ñu tawféex ba ñëpp fekkee ci jàmm ak salaam. Di wax ci turu fondation bi, fondation Saloum, fondation Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Cheikh Fall, di oo mboolem kuréel Baye Fall yëpp, moo xam ñu nekk ci Ndindi, moo xam ñu nekk Saloum, di oo mboolem mbokk taalibe yi, di oo waa Saloum, rawatina ki nga xam ne mooy seen njiit fee ma nekk di Medina Sabax, di Serigne Babacar Seck ak waa Xidmatul Xadim yëpp, di oo mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa, sëñ Baye Fall ak mbooleem kuréel gi nga xam ne moo ànd si liggéey bi si Wakana Xan. Di oo képp koo xam ne bëgg nga lu baax, képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ñor na la, képp koo xam ne bëgg nga liggéeyal Maam Cheikh Fall, Ñoo ngi lay oo ci bés bii, di la xamal ne bés bii lu si waay def Sëñ Tuubaa nga ko defal. Bés bii ku ko teewee mën nga ci jëlee ngërëm. Kon ñoo ngi oo ñëpp, di santaat ñëpp, di wax suñu borom defal ñu tawféex, ñëpp fekkee ko ci jàmm ak salaam, barkeb Cheikhul Khadim.
Rajim laa xawla wala xawta. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke yàgg fi ci wér lool, di ko ñaanal njabootu Serigne Fàllu gi, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi ñëpp, di ko ñaanal njabootu Maam Seex Faal gi, di ko ñaanal nag kullu jullit ku toog fii rek, yàlla na suñu borom bi yàggal ci guddal fan yi. Di delluwaat rek di fàttaliwaat, moom kenn fàttiwu ko sax, waaye dañ ko yeesalaat rek, muy cantuk sëñ Saaliwu Ngeer gi nga xam ne moom lay sant sëñ Saaliwu, te di ko ànd ak waa Ndindi gi waxtu wu nekk ak bis bu jot. Di sant sëriñ Saaliwu nag, ndax moom sax duma ko sant, dama koy ñaanal saa borom yàlla guddalu fanam, wérali cëram, moo képp ku mu àndal bis bii. Di woote nag koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi rek, Ndindi ak li ko wër. Man soxna Waalo Sëy maa ngi lay woo ca waañ wa. Waalo Sëyum Jaaja Faati Faal Mbayta Sekk ak kenn ku ne ka ngay ña ngay àndal ca waañ wa. Soxna Jama gi mi ak ñami àndal, kenn ku ne la nga mën ca waañ wa. Ndey sëy ñoom ak ñëpp a ngi nii toog, bàyyiwun kenn. Nan ko daa defee rek nan ko defee waa noonu, bu nu ca yàlla yóbbu ak jàmm, yàlla nañ ko fekkee ca tal ko. Luñ ca defoon daal bu bii jàll, yàlla na ko boobu ren bi furli ca dàq ko fuuf ci barke Seexu naa Seexul Xadim, barke borom màggal gi muy sëñ Saaliwu. Di nuyu nag suñu way jur wii muy yaa say Siise mi, di ko sant bu baax te di ko ñaanal. Wolof Njaay moo léeb ne peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal, lu sëñ Saaliwu man rek yaa tax. Jërëjëf, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Waalo bis baa nga noonu, seen bisa na nga ko def, na nga ko daa def, nu woote nan ko daa woote, yàlla na ci daa daje ngërëmu sëñ Saaliwu. Jërë ngeen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mboolem ku fi yëkkati kàddu rek ci sunu tur, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Kàddu yëpp jotale na, rafet na. Alhamdulillah, ñu ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaqa ba mbooleem yéen ji mu am ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal maamam ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yàlla na mottali lépp barkat Cheikhul Xadim. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Modou Mbenda, noonu lañ koy ñaanalee itam sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Saliou. Yéen ji mu am liggéeyal waajuram bu tedd wa, yàlla na àggale lépp ci ànd ak wér ak wérle. Noonu lañ koy ñaanalee itam sëñ Abdou Baraka moom mi nga xamante ni mooy sunu buntu ci Cheikh Mamadou Fadal, moom itam mooy sunu kilifa ci Cheikh Mamadou Fadal. Nu ngi koy ñaanal moom itam yéene ji mu am ci liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ak yéene ji mu am ci liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, yàlla na matale lépp ànd ko ak mboolem ay rakam. Noonu lañ ko ñaanalee xalifa dëkk bii di Cheikh, kilifa dëkk bii di Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, moom itam yéene ji mu am ci liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, am ko ci liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yàlla na matale lépp ci barke Cheikhul Xadim. Noonu lañ ko ñaanalee kilifa yëpp. Ñu ngi beral ñaan itam sunu wasila Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi koy ñaanal moom itam liggéey bi mu am yéene liggéeyal ko waajuram wa Cheikh Mamadou Fadal, am ko ci am yéene ci liggéeyal ko maamam ju tedd, yàlla na matale lépp ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon xam naa ne ñu sant sunu borom tabaaraka taala, doole sant itam sunuy ñaari waajur, di ñaan yàlla tabaaraka taala sunu waajuru góor sëñ Ababacar Mbaye Nguer, ñaan suñu borom dolli njëggalam, dolli ay xéwalam, yokki leeram te tax ñu si barkeem. Ñaanal sunu waajur yi fi des, suñu borom bàyyi ñu ko fi bañ àggale suñu yéene. Kon mbokk yi, comme ni ko fi ñuy jiitu waxee rek, kàddu yi moom mën naa ne benn kàddu rek bu ñu fa yemoon, kàddu yëpp jotale na, yëpp rafet na. Bis la boo xamante ni bisub sant la, bisub fàttaliku la, bisub ñaan la, ñu koy amal di ko defal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ñu tàmbaleen ko 2007 ba léegi. Xam naa ne dañuy tënk rek, buñ demee ba ci bis ba dañ gën a waxtaan ci suñu digg ak Cheikh Saliou Mbacké, ci xeetu tawféex gi nga xamante ni defal nañu ko, surtout rawatina ñun maam ñu ndaw ñi. Ndax buñ amee benn bëgg ci Sëñ Tuubaa rek, Ñu ngi ko maa mi ngi jaare ci Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Saliou moo ñu gindi, moo ñu gindi suñu digg ak Sëñ Tuubaa. Te loolu rek waroon naa tax bis bu ne ñu defal ko ak bis boo xamante ne bi dañ koy ci sant. Gindi gi mu gindi ci Sëñ Tuubaa itam ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Kon xam naa bisub sant la rek, bisu fàttaliku la, bisu ñaan la. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Du ñàkk nag ñu tudd ay nit ñi nga xamante ne bi suñu nit lañ, ñu am ñu ci tudd rek incha allahu taala. Kon xam naa ñu ngi ciy jiital sëñ Xaadim Mbàkke ibnu sëñ Cheikh Saliou Mbàkke, ñu ngi koy fàttali bis bu baax te di ko ci woo. Di ci woo itam sama xarit sëñ Galas Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Fatah Mbàkke, moom mi nga xam ne moom itam depuis 2007 ba tey ñu ngi ànd bis bi ak mboolem ay rakkam, ñoom sëñ Xaadim ak ñoom sëñ Abo, ñëpp bàyyuñ kenn. Ñu ngi koy fàttali sëñ Modou Mahamoud Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Fatah Mbacke, ñu ngi koy fàttali bis moom itam bu baax. Di ko fàttali sëñ Modou Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Fatah Mbacke, di ko fàttali itam sëñ Jiiri Ñang moom sëñ Modou Ñang, di sama xarit, di sama wëllëre, ñu ngi ko ci woo moom itam bu baax. Di ci woo sëñ Abdou Hakim Mbacke ibnu sëriñ Koso Mbacke moom Cheikh Amadou Mountakha, di sama xarit, ñu ngi koy ci woo moom itam, di ko fàttali bu baax. Di ko fàttali itam sëñ Galas Mbacke moom Cheikh Abdou Fatah moom soxna Xadi Diop, moom itam ñu ngi koy fàttali bu baax incha allahu taala. Ñu ngi ci woo itam soxna Abi Mbacke, di ko fàttali moom itam bu baax, di ko sant moom itam ci taxawaay yu wees yëpp. Ñu ngi ci woo itam sëñ Jili Mbacke Diosi, di ci woo waa ko sëñ Mbacke Diosi gépp, nga xam ne sama digg ak ñoom colère bu yàgg la, ñu ngi leen ciy woo ñoom itam. Ñu ngi koy fàttali itam sëñ Mbacke Sylla, sama xarit ci barabu sëñ Mourou Moussa ba moom itam ak waa barab bépp, ñu ngi leen koy fàttali. Ñu ngi koy fàttali itam sëñ Galas Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Oumy Mbacke, moom itam ñu ngi koy fàttali, di sama xarit moom it, ñu ngi koy fàttali bis bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci fàttali itam sëriñ Cheikh Seck, di xalifa waa jëm weeli yëpp, di ci woo waa jëm weeli ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di koy fàttali itam sëñ As Ñang ak sëriñ As Guèye ak mboolem waa koñ ba yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoom xam nga bis bi bañ koy tàmbali ñu nag ñoom loon ba tey, kon ñu ngi leen koy fàttali ñëw itam bu baax. Ñu ngi ciy fàttali itam sëriñ Sidi Sène, di ko fàttali moom itam bu baax, di ko ci woo. Ñu ngi koy fàttali itam sëriñ Mourtada Ndiaye Rachid, di sama xarit moom itam, di sama jëwriñ. Maa ngi ciy woo nag ñii nga xamante ni samay nit bopp lañ, nga xamante ni lu ma nekk ña nga ca. Wax dëgg yàlla, comme ni ko sëñ Mamadou Sarr waxee rek, jàmbaar amut kuñ dimbalee am. Dëgg la, am nañ dimbalu sëñ bi, waaye am na ñoo xamante ñoom lañu sëñ bi booleel, xam ne luñ nekk lu ne ña ngi ca. Ku ci mel ni sama xarit sëriñ Jibi Fall, nga xam ne ñëpp xamee nañ ma ko ak moom, ñu ngi koy fàttali bis bu baax, di ko sant ci mboolem yi wees yëpp. Ñu ngi ciy woo itam ku mel ni sëriñ Youssou Sall, ñu ngi koy fàttali bu baax, di ko sant mooy itam ci li mboolem yi wees. Sëñ Ibrahima Ndoye Italie, ñu ngi koy fàttali. Maa ngi ciy woo itam sëñ Mortala Niass Amérique, maa ngi koy fàttali mooy itam bu baax. Di ko fàttali itam sëriñ Fallou Dieng Dakar. Maa ngi ci woo itam sëriñ Gagne Fall Touba, sëriñ Aliou Fall Italie, di ko fàttali itam sëriñ Ousmane Diané Espagne. Maa ngi ci woo itam sëñ Mamaram Diop Guinée Équatoriale, moom itam ñu ngi ko ci fàttali bu baax. Xam naa buñ liimee rek dana am ñoo xam ne si nii duñu matal, waaye ñu ngi ciy woo mbooleem koo xamante ni suñu wëllëre te yàlla dogal ñu am lante, bàyyiwuma kenn, bàyyi sama xarit, sama jëwriñ ci biir kër sëñ Saliou, sëñ Alaaji Bousso Malaaka, ñu ngi ko koy fàttali mooy itam bu baax a baax a baax baax. Di ci woo waa daayira soppee Soxna Faat Jaxate yëpp ci njiitul soxna Aji Lamp Jaañ, ak itam waa daayira soppee Maam Seen Fall bu Touba Ndindi, ñoom itam ñu ngi leen ci fàttali bu baax, di leen ci woo. Di ci woo itam ñi nga xamante ne bii ñooy fondation Foscap, di fondation soppee Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ibra, ñoom itam seen bis la, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Xam naa ci tënk rek, ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Bisub sant la, bisu fàttaliku la, bisub ñaan la, ñu koy defal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kon incha allah ren mooy 15e édition bi ñu koy amal. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan képp ku fi teew, ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim, yàlla na suñu borom fàcc aju saahiran wa baatinan. Lakka sukuri ba daam din xaalidi yaa aliyan an waladin walidi, barke borom Touba.
Jërëjëfati bokk jullit yi, bokk taalibe yi. Ah, bis baa ngi noonu. Kañ lay doon? Àllarba le 13 décembre 2023, 29 ca rakk gàmma wala rakkaati gàmma fa la amee fii ci Ndindi. Kan moo koy woote? Sëriñ Saliou Nguer, jaamu Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou Nguer alxuraan, Sëriñ Saliou Nguer Saalum Saalum Bamba. Ah, woote na de, waaye ñëpp a wusi de, ñoo ko déggandoo de, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Bis nag ren daa am lu ci xew. Kan la ko tuddee ak kan la ko dara jaale? Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Falilou, di ko ñaanal yàlla yow koy leer man la ko bàyyi ba Alaaji Falilou. Waaye nag tànn ci bokk yi Saalum Saalum yi muy kan?
Sëriñ Madi Baba Darame, jàmbaar lislaam, jàmbaar Saalum ak Kajoor, góor Yàlla, borom alxuraan, kooku daal la ko dara jaale. Waaye nag unité d'honneur bi mooy kan? Alxaaji Fall Bousso Daara Muxti. Ah, sëñ Saliou juumoo de, génne woo yoon wi lan, waaye génne bis bi yoon wi, danga ko dugal ci yoon wi, dellu dugalaat ko ci biir yoon wi. Kon daal yoon wi la woo, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Waaye nag di koy nga xale yi ak wala yi am na jàmm yi, njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bu fa duggee xelam dem ca jàmbaar ja sëñ Fallilu Fall moom sëñ Modou Aminta, ak sëñ Sa Fall Mbar moom sëñ Modou Aminta, ak sëñ Saliou Fall Ndigal moom sëñ Cheikh Ndigal Fall, ak kan sëñ Jili Fall moom sëñ Cheikh Ndigal Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, ak sëñ Assane Fall moom sëñ Bassirou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñan. Waaye bu duggee ci kër googu xam dem ca jàmbaar ja sëñ Mor Seck Xaayaan, waaye jëm welli woo na leen ñi dul kan sëñ Cheikh Seck jëm welli, waaye Baye Cheikh Fall nekkal ko fi, woo na ñëpp, bawul kenn, bawul fenn. Di koy gën a mbooloom nag alxuraan ji nag, rawatina ki ko jiitee magam ju baax yi teg ko ci loxo muy kan? Sëñ Modou Xabaan Mbakkam sëñ Fallilu mi xam ne alxuraan yëpp moo ko jiite, ak mboolem rabita bi sëñ Xaali Jaxate, Cheikh Abdoulaye Jaxate, Alhaaji Mamadou Cissé Ndiayam cinq bâtiment moom sëñ Saliou. Ah, ñëwal, da laa woo de, wusil, ñëwal, da laa woo, ñëwal, ak bokki taalibe yi ak mboolem sëriñ daara alxuraan yëpp, bawul kenn. Yam noonu kuréel bu ne lan séq ca la ne bégalante. Kon daal sëñ Saliou ngeen Saalum Saalum woote na, woo na ñëpp, bawul kenn. Sëñ Madi Baba Daraame nee na mboolem ku nekk ab Saalum Saalum ci Touba ak li ko wër, nee na woo na leen, na ñëpp xëy préparé sañ sama jekk wuy si sëñ Saliou, ànd koog sëñ Modou Dara mi nga xam ni moo ko fi nekkal. Kon bokki bis baa ngi noonu ci le 13 àllarba lay doon, fu ñu jëm nit ñi leen jëm. Programme bi muy demee xëy jàng alxuraan, jàng xasaayit, li nga xam ne kër gi xam ko ci daara ji, berne ba digg bëccëg, ginnaaw tàkkusaan journée mëni bi waxtaane ku ko def alxaji nga nama sala maxtaar, waxtaan ko sëñ Bamba bi cay tey gaa yi dégg mbir de. Guddi gi ku ko jàng nag alxaaji Xaadim Kebe ak kan sëñ Lamb si la cay gile guddi cay bile bis, woote fépp, bawul kenn, bawul ñenn, ku fa jëkk gën, ku fa mujj gën. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Cay le 13 ndin leen jëm.